Moo ma gën a maîtriser dossier yooyu la, mais dafa am Libération moo ci dikkaat tey. Benn réseau boo xam te ne nii dafa am benn liggéey bu ñuy def jamono jile mu jëm ci wàllum surveillance cyberespace ak investigation numérique. Ñi nga xam te ñoom ñoo nekk waa Division spéciale de lutte contre la cybercriminalité, ñoom ñoo ko def. Ci loolee nag, ci liggéey bi nga xam te ñu ngi ko doon def ngir xool li nga xam te ni nit ñi ñu ngi koy def ci espace beeg yu ni mel, ndax lépp net naam déet. Ci la ñu gis ni am na benn réseau bu fi doon nekk comme site bi ñu doon bi nga xam te ni moom lañ doon wax ni moom la site Kocc Barma la mu doon def, moom la site bii di def itam. Dafay jël ay vidéo ay nit ñoo xam te ni dañuy sëy, mel na leen nañu ñëwee ci àdduna, ñu jël ko wala ay nataal yu mel noonu di ko dugal ci site boobule, nit ñi di dugg ci biir di seetaan. Donc ñoom loolu mooy li nga xam te dañ ko doon def. Bi ñu jàppee defee seeni enquête, jàpp nañ ci ñetti nit. Ñetti nit yooyu tamit dañu créé woon benn réseau parallèle. Dañu dem ci lu ci demee ni Telegram, créé fa ay canaux. Foofu la ñuy jaaree publicité yi. Nit ñi nga xam te ni dañu am ay vidéo bëgg ko jaay administrateur site boobule, parce que administrateur site bi nekkul Sénégal, mu ngi à l'étranger, mais dafay jënd ay vidéo. Donc ñi nga xam te dañ ko bëgg a jaay ay vidéo wala dañu bëgg a def ay publicité vidéo yi nga xam te jot nañu dugal ba léegi, dañuy dem ci compte Telegram yi nga xam te créé nañu ko. Foofee la ñuy jaarale lépp loo xam te jëm na ci ay xibaar. Donc ñoom naka la ñu koy defee mooy nit ki ci boppam moom mooy dem di def ay mbiram, filmer boppam. Bu filmer boppam ba noppi, dem proposer kooku jaay ko. Wala ay nit ñoo xam te dañuy dem foofu noonu à travers ce réseau là, ñu gis fa ay nit ñoo xam te dañuy ànd ak ñoom. Donc ñetti nit ñi nga xam te teg nañ leen loxo, ñoom ñoo doon organiser loolu yëpp pour mën di def le lien entre l'administrateur du site bi nga xam te mu ngi nekk à l'étranger ak nit ñi nga xam te ñoo nekk Sénégal fii te di ko def ci seen teeyug bakkan. Ñoom ñoo ko def, contrairement à la ñu doon toppee Kocc Barma, nga xam te ñu ci bëri dañu doon sàcc seen i vidéo wala ay nit sàcc ko jaay leen ko. Ñii ci xabaar yi ñu amagum, nit ñi ñoom ñooy filmer seen bopp, dem proposer jaay leen ko. Ñaata la ñu doon jaay vidéo yi? Njëg yi xawoon na wute. Bu fekkente ni une heure de temps la, benn waxtu la, vidéo bi 4000 nga ko doon jaaye. Bu fekkente ne nag jëf yi dafa dem ba guddig lëmm, da nga koy jaay lu tolloog 20 000. Ñi doon jouer l'intermédiaire, ñaata lañ ciy gagné? Nee nañu bu ñu indee ñeenti vidéo, dañ leen jox njëgug benn vidéo. Maanaam bu ñu indee ñeenti vidéo yoo xam te ni 20 000 la ñu jaay vidéo bu nekk, ñoom 20 000 francs la ñuy am. Bu ñu indee ñeenti vidéo yoo xam te ni 100 000 francs la ñu ko jaay, ñoom 100 000 francs la ñuy am. Ñett ñooñee teg nañ leen loxo ba yóbbu leen ci wàllum yoon. Beneen bi mooy lan? Site ba lan lañ ca fekk mooy lu ëpp 4000 vidéo yoo xam te ni nit ña nekk ca biir xam nañu ñan lañu, ay doomi réew mi lañu, xàmmee nañ seeni kanam, ñenn ñi xam nañ fa ñu dëkk ak yooyu. Ñu ci bëree bëree bëri, ndax ñu ci bëri laaj nañu leen, jot nañu def enquête, laaj leen lan moo waral lu ni mel, wax nañu ko, wax la nga xam te ni tamit doon nañ ko fayee ko ak naka la ñu ko doon defee yépp. Donc 4000 vidéo yooyu le yépp xam nañu kon seeni borom fan la. Donc dafay mel ni kon coowal Kocc Barma taxul Sénégal yi découragé ci mbir yu mel nii, ndax wax nañ fi coowal Kocc, vidéo yi ñu fekkoon ci ordinateur am, parce que bi ñu jàpp Kocc, li ñu jot a joxe ci information mooy luy tolloog 9000 fichier fekk nañ ko ci ordinateur am. Am na ci luy tolloog 407 sextape, 4191 vidéo yoo xam te jotuñu ko woon a publier, yoo xam te ay cibles yu bees lañu woon, ak la mu ca jot a encaissé ci wàllum xaalis. Ñu ne ci àpp boobu gis nañ 93 millions de francs CFA encaissé, 18 téléphones portables saisir nañu ko. Donc loolu aussi ban firnde lay joxe itam mooy mbir la boo xam te naam légalut, mbir musiba naaru lay la, musiba mbaba kumba la. Am na ci ñu bëri bëri yoo xam te yàq nañ ci seen àdduna, am ñoo xam ne misère nañu ci ba faatu, am ñoo xam ne jëlee nañ ci tawat ndax li nga xam te xaawi nañ seen sutura. Mais am na ñoo xam te jàpp nañu ne pour ñu tekki faaw ñu jaarale ko foofule. Loolu mooy li nga xam te moom la ñu gëm. Am ay ndaw ñoo xam te tamit ci biir réew mi la ñu nekk, gis nañu ne waruñu ñaq pour tedd, waruñu def ki seen der la ñu war a jaay, jaarale ko ci anam yu mel noonu. Mais nag dañuy wax gàcca ngalaama ñi nga xam te ñoom ñoo nekk suñuy takk der, waa cyber criminalité, liggéey bu am solo bi nga xam te ñu ngi koy def ba ñi nga xam te dañuy yëngatu ci lu mel nii ñu di leen teg loxo pour mën a nasaxal seeni pexe ba mën a bañ a yàq li nga xam te moom moo nekk askan bi, société bi. Beneen bi tamit mooy ana lan moo ko fi jar? Du ñu dugg ci joxe conseil, mais aussi faaw ñu poser wu des questions. Pour 20 000 francs nga filmer sa bopp, jaayee ko 20 000 francs, ak lim la ci mën a fekk yépp, 4000 képp nga jaayee, yow xawee sa sutura noonu, yow dootuloo am orma, kenn dootu la respecté, fekk yow yaa ko teg sa bopp. 4000 képp nga ko jaayee, wala ñi nga xam te ni jaay nañ ko gën gaa bëri 100 000 francs la.
Ak yow ki nga xam te moom moo nekk ci ginnaaw, moom lan la ciy gagné yow ci sa dos boobu noonu la yëpp, yow bu ñu ko comparé ak yow li nga xam te moom nga ci am. Donc mu nekk mbir bu jéggi dayoo boo xam te ni kon dafa mel ni gars yi nga xam te ñooy nekk ci lool découragé wuñu ba léegi.
Buri, ginnaaw coow li fi amoon lépp ci Kocc, dafa mel ni yëf yi ba tey am dakkagul, mais problème bi ñu bari di laajte moom mooy ndaka la ñu def ba egsi ci situation bu mel nii.
Bon, pour man lu ci bari dafay nekk parce que bu ma ci déggee xaalis, ñenn ñi dañuy jaay, bëgg xaalis ci la bokk, et bëgg xaalis aussi, bu ci nit ki amul sago dina ko yóbbee ci njombe yu ne pour am xaalis. Mais bu demee nag, pour man, ba nit ki yegg ci lenn lu bokk ci moom, li ñu naan sutura, nit ki bu yeggee bëgg xaalis bu ko yóbbee foofu nag, loolu nag dañuy dugg ci ay jugement de valeur, dañuy dugg ci xëy na peut-être jikko, et loolu yaakaar naa am na ñu gën a mieux placé pour ñun pour joxe ci ay conseils. Mais li nit ñi war a xam mooy, et puis am na leen loo xam ne xel xel sax nit ki waroo yegg ci niveau boobu, muy lay xew ci diggante entre quatre murs. Pour man, ñàkk a am ñàkk a teey weesuwul nga ne yow da nga koy filmer quoi, daa ñàkk suturaal sa bopp yow boobaa. Et boobu damay rejoindre un peu ñi doon wax naan peut-être ñenn ñi, ñenn boog, pas pour ba généraliser, ñi ay nit doon publier, xëy na peut-être ñenn ñi ñoo koy teg seen bopp, parce que am na ci loo xam ni sutural suñu borom moo njëkk suturaal doomi aadama. Suñu borom moo sàng malaan ki nga xam ne mooy doomi aadama, suturaal ko ci doomi aadama la muy def ci njombe chaque jour, suñu borom di ko sàng sutura. Kon yow war nga conscience ne suñu borom moo la njëkk suturaal, ba nga war a moytu ci nekk ci loo xam ne suñu borom moo la sàng sutura, donte yaa ngi koy def, nga koy nag fësal. Fësal gi nag, il faut que nit ñi mesurer les conséquences après. Tey nit xëy na peut-être di nga toll ci benn jamono doo mesurer les conséquences, mais ay mbir la yoo xam ne mën na la dab. Tey dans d'autres pays, da ngay gis dans d'autres pays yi nga xam ni ils sont beaucoup plus vigilants ci ñun ci li nga xam ne mooy utilisation technologie. Gis nga, dama seetaan benn film boo xam ni dalay sax rendre parano, parce que da ngay douter ci lépp. Mais gis nga film boobu, xam nga gars yi yegg nañ ci niveau de moytu, xam nga fa la ñu yegg ci niveau moytu technologie, yegg nañ ci ba écran télé wóolootuñ ko. Maanaam écran télé sax, bu ñuy tëdd sax, dañuy jël benn malaan bu ñuy muur ci kaw écran télé bi, parce que dañuy jàpp ne écran télé bi da lay filmer. Ñooñu dem nañ yegg ci moytu moytu goo xamante ne nii sama ordinateur bi may jàkkaarlool mu am benn caméra, caméra boobu noonu du ma ko taal mukk ci bu fekkee ni sax maa ngi sama néeg di nelaw. C'est-à-dire caméra boobu noonu, même bu may tëdd dama koy dëpp, pour que tëdd ga may tëdd di nelaw, moo xam célibataire la wala marié la, su may tëdd damay fexe ba ordinateur bi naa ko ne kàpp tëj. Bu ko defee, parce que da ngay yegg ci niveau boo xam ni vigilance poussé na ni ordinateur bi mi ngi lay filmer à ton insu. Donc nit ñi yegg nañ foofu, nit ñi yegg nañ ci ba tey même des applications créé nañ ko pour booy tukki. Tey mën nga tukki yenn dëkk yoo xam ne tu es obligé nga fanaan ci chambre d'hôtel, tu es obligé nga fanaan ci benn chambre auberge. Nit ñooñu yem nañ ba yegg ci vigilance bu doy ni am na des applications yooyu téléchargé, boo duggee ci chambre bi, poser say bagages, yaa ngi am na application lay permettre mu def benn genre scan pour détecter est-ce que am na luy filmer ou pas. Foofu noonu la ñu war a pousser nit ñi yegg ci niveau boobu, xam ne tey avec l'outil informatique, que téléphone muy ordinateur, du loo war a wóolu. Nit ñi nag da nga leen di conscientiser ci même bu ñu yegg ci niveau parano sax baax na pour que ñu moytu au maximum, parce que nit ki bu yeggee foofu, ki nga xam ne dina dem ba moytu, du wóolu sax téléphone am, du wóolu sax ordinateur am, du wóolu sax télé bi nekk ci néegam, njortu ni sax mi ngi koy filmer. Kooku boo ko poussé foofu, du yegg ci niveau boo xamante ni nii dina yegg moom mooy nag filmer boppam nag muy dem bay tasaaroo ci internet. Et je parle des conséquences. Internet lu ci xas ba dugg dootul génn. Invité woon nañ fi, yaakaar naa, benn boroom xam-xam ci fànn wi, je pense que c'est Malick Faye.
Professeur Malick.
Professeur Malick Faye mu koy expliquer ne même ba ci le téléphone portable la ngay supprimer, naam dafay dem ci corbeille ba, mën nga dem ci corbeille ba nga supprimer waat ko, mais la ngay supprimer ci corbeille boobu, yow war nga poser question: la may supprimer ci corbeille ba, fu mu jëm? C'est-à-dire que supprimer naa ko man ci téléphone bi, ci galerie bi, mu dem ci corbeille ba, ma dem ci corbeille bi supprimer ko, mais la ngay supprimer ci corbeille ba, yow lan moo la wax fan la jëm? Mais nos téléphone dafa connecté wu ak li ñuy wooyee des cloud yoo xamante ni c'est des serveurs yoo xam ni dañuy stocker en temps réel. Mooy waral la téléphone ma di stocker à travers des serveurs en temps réel, mooy waral moment bi ngay supprimer nit benn fichier ci galerie, demaat corbeille supprimer ko, mooy waral ni fichier ba fa muy stocké wu ci ay serveur mooy permettre nga télécharger benn application wala benn logiciel ci sa ordinateur pour mu def lu ñuy woowee restauration. Te y a des logiciels, man bu ma ko télécharger nii, daf may restaurer li ma supprimer yépp sama ordinateur.
Y a des applications bu ma ko téléchargé sama téléphone, daf may restaurer li ma supprimer woon, même bu ma ko supprimer ci corbeille ba. Donc loolu li muy tekki mooy supprimer naa ci galerie bi, supprimer naa ci corbeille ba, waaye ma nga ca feneen di nelaw. Te loolu noonu la koy delloo si waat à travers des logiciels la. Kon nga xam ni téléphone bii walu ma kaa wóolu, ordinateur bii walu ma kaa wóolu. Et surtout ñi nga xam ne xëy na ñi ñu ko sañ a wax suñuy génération, ñu xam ne peut-être àdduna dafa gudd tànk, gudd na tànk, gudd tànk goo xamante nii nañu moytu. Peut-être nit ki jekkuñ ci joxe des leçons de morale, parce que ku nekk ak say ayib doy na la sëkk te nga war ko régler sa bopp. Matuñ, ña nga ci jubbanti, ña nga ca tarbiya ba tey ngir mat. Waaye ñu moytu, xam ne àdduna dafa gudd tànk. Et puis yenn yi xaalis jaru ko, parce que réseau bii nii boo ko déggee, li ko la lépp xaalis la, c'est du business. Donc business boobu nag, pour man, temps bi ngay perte ci loolu, am na leneen loo war a investir ci wàllum xel lu mën a jural koom lu bokkul ak lii. Xëy na peut-être sensibiliser davantage, introduction li nga xamante ni mooy l'usage du numérique dans les écoles, ñu gën ko baral, teel a initier nit ñi ci li nga xam ne mooy l'utilisation de l'internet. Te da nga fay gis koo xam ne ni nax nañ ko. Je donne l'exemple avec le phénomène Kocc. Dañ daan nax nit, nit ne wëy dañ ma piégé, dama amoon sama benn gel, moom moo ma filmé, dama doon waxtaan ak moom, alors que yow nit mi ngi jàpp ni jigéen lay waxal, fekk sax góor la doon waxal. Nga gis koo xam ne victime la, mu ne wëy ki ma piège maa ngi ko xamee Facebook wala maa ngi ko xamee ci beneen réseau social. Te pourtant buñ ko teeloon initier ci réseaux sociaux, xamal ko ni boo créer sa compte Facebook, automatiquement mën nga entrer en contact avec un compte fictif. Nga ne mu ne compte fictif mooy lan? Mu ne ko nit mën naa mbubboo leneen lu mu doonul, ñëw nax la ba am ci yow, am à sa possession leen yenn mbir yoo xamante nii xëy na peut-être lu la mën a yàq la. Nit ki bu dugg ci internet, que ce soit sur Facebook, sur Snapchat, sur fu mu mën a doon, mu am teel a éveillé yoo xam ni lii moo fi nekk, lii moo ko ci mën a fekk, conséquences yi lii la. Et je pense que loolu dafay ñëw ci l'éducation au numérique. Yàgg nañ ko wax, ñun bi ñuy dégg l'éducation au numérique dafay yàgg, mais dans le concret gisuñ dara loo xamante nii ñeel na l'utilisation du numérique. Tey suñu réew yi ñi ci tane ci informatique, Yàlla xam ne ni sob kese moo tax ñu mën ko, mais ñu ci bari initié wuñ leen ci yëf yi. Et suñu borom moo leen suturaal, mais xëy na peut-être avec des pièges contourné nañ ay pièges yoo xamante ni xëy na peut-être mënoon na leen jural jéye. Donc dafay dem rek ci li nga xamante ni mooy sensibilisation, et loolu état war na ci bàyyi xel, ñuy teel a tàggat nit ñi ci l'usage du numérique ak les conséquences yi nga xam ni mën na ci tegu.
Am na solo. Xam naa liñ ñu cërale woon ci waxtu jeex na, ma bàyyi la nga Jaara fa.
Mously Immo Sénégal moo leen di indil saafara ci jafe-jafe bu ngeen am ci wàllum immobilier. Yow mi bëgg a jënd kër, yow mi bëgg a tabax wala nga jaay sa terrain, jokkool ak waa Mously Immo. Ku am sa kër bëgg ku la ko terrasseel, wala nga am sa tool bëgg ku la ko lotiseel, defal la ko ay terrain, Mously Immo Sénégal daf leen koy jàppandal, gunge leen ci anam gu mucc ayib. Ku am sa kër itam te nekkuloo ci biir réew mi, bëgg ku la ko toppatool, gérer la ko, Mously Immo moo ci gën a gaaw, gën ci wóor. Ku bëgg réfectionner, tabax wala nga defar plan architecte, mën nga jokkoo itam ak waa Mously Immo Sénégal. Mën ngeen leen a woo ci 77 887 25 13, 77 887 25 13. Mously Immo indi saafara ngir jëndum kër, tabax, jaayum terrain, terrasse yi ay tool wala lotissé ko, defal leen ko ay terrain. Loolee lépp Mously Immo moo ci gën a gaaw. Man ngeen itam abonné ci seen chaîne YouTube Mously Immo Sénégal ngir am yeneen i xabaar yu gën a dëggu wala itam wàllum conseil ci wàllum immobilier fii ci biir réewum Sénégal.